Suuf sedd ci kawam te yeexe ñu ko ginnaaw ba mu génnee àdduna. Donc par ma voix, Sénégal 7 présente ses condoléances les plus attristées à la famille éplorée. Donc mu nekk beneen ci cas bu ñu gis. Abdoul Khadre Coulibaly, journaliste nga également. Donc yow ak Abdoulaye Mbow, xam naa ne yéen a ma koy tey traité le temps ma dem ci Abdoul Aziz ak nuyu sama gan yi. Ginnaaw bi ma la nuyu, Abdou Khadre Coulibaly, donc lan la ñu mën a jàppandi ci li xew ci Pikine très rapidement?
Waaw, maa ngi lay fay Jibi, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Très rapidement rek, li xew Pikine lu boole la ay jeunes la ak la police bi nga xam ne moo nekk foofu. Li ko waral nag, benn interpellation bu ñu doon def ci dans la nuit du lundi à mardi. Police mujj teer ci benn kër koo xam ne mu ngi fa doon seet ñi nga xam ni jàpp nañu ne am na lu ñu def lu dëppoowul ak yoon. Ci noonu nag la ñu interpellé quatre personnes, kenn ki rëcc. Ñi ñu interpellé nag, Mohamed Diop mi nga xam ne moo ci génn àddina, bokkoon ci ñi ñu yóbbu non pas au commissariat mais ñu yóbbu leen ci technopole bi. Là, selon les témoignages yi ñu recueillir chez la famille du défunt, nee na dañ leen yóbbu foofu, maltraité leen. Loolu certainement li ciy topp yëpp, enquête dina ko leeral certainement. Mais lii daf ñuy permettre en fait ñu rappeler le respect bi nga xam ne moom la ñu war a delloo citoyens yi, les droits des citoyens, mais également cër bi nga xam ne war nañ ko jox également les forces de défense et de sécurité. Kenn ku ci ne ci sa boor, ñu permettre ñenn ñi respecter ni nga xam ne noonu la réew di tëddee, waaye ñu permettre de l'autre bord ñi nga xam ne ñoo amee une mission régalienne, ñu permettre leen, ñu yombalal leen li nga xam ne mooy seen liggéey. De ce fait, dinañu mën a fexe rek ba lépp loo xam ne dëppoowul ak yoon te ñu koy gis, ñu mën ci indi ay saafara, citoyen mën a nekk ci jàmm.
Alors Abdoulaye Mbow, peut-être ñun niñ koy kiyee mooy bavure yi souvent. Donc dañuy bàyyi sax li xew ci Pikine, mais prétexte la pour ñu wax ci bavure yi ñuy nemmeeku souvent. Donc à quand la fin ci loolu ñuy jàpp ne souvent day am ci diggante ñii di ay way takk der ak ñii di population?
Jërëjëf Djibi, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax a baax ginnaaw bi ma la nuyoo.
Plateau bi.
Waay.
Nuyu bu baax monsieur le ministre, di ko siyaar baax, am mbégte toog ak moom. Nuyu bu baax sama grand frère, Cheikh na Saad Bou. Dama naan nu ñu koy waxee abihi xabibi. Waaw, ñaar yi lay boole. Maa ngi koy siyaar baax, di wax ni d'abord balaa maa dugg si waxtaan wi, soo ma ko mayee, ñaan véritablement si weeru gi lii nga xam ne mooy xew Sénégal fii léegi nguur di toog, Yàlla def mu nekk régime ak gouvernance su naataange pour Sénégal. Defe naa ne am na solo li ñuy naafila si jàq yeeg jumaa yi. Nañuy fàtte tamit ñaanal réew mi, parce que réew mi dal la soxla. Ñi nga xam ne dañoo dem siyaare ji Abul Abbas fële ca Fès, ñi ngi leen di ñaan tam ñu ñaanal Sénégal. Waaye itam ñi nga xam ne dañoo dem umra, war a dem Makkatal Mukamar, Mak, nu ñu koy waxatee, Mak, war a dem fële nga xam ne moo di Medinatul Munawara, siyaare sangu-sang yi ki nga xam ne moo tax Alquran ne qul yaa ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Ñaanal leen tam, ñaan leen tam ñu ñaanal réew mi. Def naa ne soxla nañ ko, parce que en réalité, qu'on le veuille ou non, nga nekk ci diine chrétienne mbaa nga nekk diine musulman, lu ñu soxla daal mooy ñaan, parce que tamit on en a besoin, parce que dëkk bi dafa am fu mu jóge, am fu mu tàbbi. Kon bokk lu weesu moom, dañuy ñaan Yàlla bañati ko dundati, nekk ci yeneen. Ba tax na loolu daf ñuy may li nga xam ne moo xew ca Pikine, véritablement ñu ne war na jeex, war na jeex ci mim réew, parce que tamit diggante, comme ni ko Abdou Khadre waxee, police, gendarmerie ak citoyens yi dafa war a nekk des relations saines, parce que tamit police askan wi fi nekkal, waaye tamit askan wi moo tax police ak gendarmerie am. Kon boog bu ñuy wax police de proximité, d'abord police de proximité la ñuy tàmm doon faral di wax. Kon boog war na am benn proximité boo xam ne dafa war a dox ci ñoom, ndax am ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Jàpp nañu ni nag li nga xam ne ñu koy wax, tudd nañ ci tout force de l'ordre yi depuis pratiquement 4 ans, dafa bari. Jàpp naa nag loolu war nañu ko weesu ba ñu naan dóor nañu nit ba faat ko ba bakkanam rot si. Def naa ne loolu nag war na féete ginnaaw, mais il faut quand même des sanctions. C'est pas parce que takk der nga, c'est pas parce que autorité nga, c'est pas parce que citoyen d'exception nga, yooyu amut. Def naa ne bu mu si mënti doon ak fooy mënti féete, il faut impérativement des sanctions. Je crois bien que police wàllu boppam.
Dafa amoon wala boog am na ba tey, waaye fësatul comme ni mu doon fësee wala ñu ko daan déggee, li nga xam mooy brigade prévôtale, loo xam ne mooy la police des polices, mooy surveiller police, mooy enquête ci police, mooy mën a situer ay responsabilités. Defe naa ne yooyu tamit foofu ñu biral ko, foofu ñu dëgëralaat ko ba nga xam ne daañu am ay jumtukaay yoo xam ne nit ki lépp lu muy def dina xam ne en réalité surveillance day am. Gis nga États-Unis, dafa defe naa ni souvent il faut quand même que l'on puisse avancer. Avancer nag moo di tey jii nii police war nga dem sax booy def intervention comme américain bi, police américain bi, caméra gañ koy takkal, nga xam ne tout ce que tu fais ñu ngi koy filmer et en temps réel ñu ngi koy jot ca poste ba. War ñu tàbbi ci loolu parce que wàllu xarala toll na benn niveau boo xam ne tey jii mënatoo def dara en toute impunité, def dara ba pare du ñu xam lu xew. Defe naan yu yëpp war nañ ko xoolaat bu baax. Mais daal policiers yi dañ leen koy ñaan, parce que tamit on ne va pas jeter l'opprobre sur la police ou la gendarmerie, parce que la ca baax moo ëpp fop, la say servir dëkkam avec abnégation et sacrifice moo ëpp fop. Kon boog la say root souvent di def yenn mbir yi, il faut quand même que ñu faire ñu def ñu revenir leen à la raison pour que yenn yi nga xam ne ñu ngi koy dund avec les citoyens mu war a mën a dakk, ba nga xam ne jàpp tamit yu yóbbu def li sa liggéey, jébbal ki nga ko war a jébbal mu def liggéeyam. Waaye nag dóor ak torturer ba bakkan di sorot, def naa loo war na féete ginnaaw.
Boobu salaamaaleykum Sadibou, Cheikh Sadibou Diop.
Waaleykum salaam.
Di la nuyu baax baax.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di beral loxo ci nuyoo bi le ministre Mary Teuw Niane. Musuma ko gis, xaw ma ko, tey la Yàlla daf ma soog a gisee ak moom. May rafetlu taxawaayam aussi bien ci parcours professionnel am que ci parcours politique am, parce que bañ fa mu jotee def na ko, bu ko neexoon noppi, waaye defu ko. Ca liggéeyam nag daanaka Sénégal ñëpp ràññee nañ ko. Ma koy gërëm, di ko sant, di ko wax ni taxawaay boobu mu jël na ci continuer, ndax politique du am ndam rek pour ñu fal la, waaye jàngal say rak l'attitude bi ñu war a am bu nekkee réew mi dafa nar a jéng di dem fenn. Loolu nga jàngal ndaw réew mi, man boog loolu laa jàng ci sa taxawaay. Maa ngi la ciy gërëm, di la sant. Ablaye Mbow sama rakk la, sama xarit la, yàgg nañu lool, man ak magam ñooy ànd. Li xew Pikine nag moom dafa nekk lu doy waar lool. Yaakaar naa ni au 21e siècle zone de non droit waratul am fenn ci àdduna bi. Waaye tamit ni zone de droit ñàkkee mën a am ci réew mi, noonu la takk der war a xamee ni citoyen bi moom moo ko war a servir, ndax li tax ñu sàkk ko citoyen boobu moo tax. Alkaati, gendarme di dóor nit ba bakkan di ci rot, yaakaar naa ni loolu mën na ñàkk, mën na ñàkk. Et j'ose croire et espérer que les autorités dinañ jël quand même des sanctions, ne serait-ce que pour donner l'exemple, pour woon nit ñi ni que mun nañ am, comme ni ko Ablaye waxee léegi, des rapports sains avec les citoyens, sans heurts, sans violence, avec tout le respect requis bi war a nekk le soubassement de toute relation humaine. Doomu aadama mën ngeen bañ a juboo, doomu aadama mën nga ko yilif, waaye loolu yëpp na nekk rek respect moo ko tënk. Alkaati yi nag ak gendarme yi dañoo war a respecter citoyens yi, parce que citoyens yi ñoo leen di fay.
C'est important. Jërëjëf Cheikh Sadibou Diop ci nuyoo bu am solo boobu, ndax ñun itam noonu lañ ko nuyoo. Mooy ki nga xam te ne ni moom mooy suñ ganu bés bi, di le professeur Mary Teuw Niane, nekk fi ministre de l'Enseignement supérieur, waaye tamit ngeen xam ko ci ay ndombal tànk yu bëri yu mu jot a jël ci réew mi, donc doxal ko ci nu mu gën a mucc ayib. Waaye kenn la ci ñi sampoon seen ndënd ngir nekk candidat ci jongante yi ñu, mais finalement ak parrainage bi donc ñu recalé woon ko, waaye teewul mu continuer di liggéey liggéeyam, dem ànd ak kenn ci candidat yi à la présidentielle, muy Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye. Finalement moom mi ñu jàpp ne moo gagné élection yi, mu nekkoon ko gunge en quelque.